Xam nga Sénégal dafa nekkoon sous Senghor. Lu ñu fi mosaan di jëfandikoo dafay nekk 50-50. Ñu gis ne Sénégal, malgré estimation yi ñu fi doon def yëpp, gars yi ñëwuñ ci ñoom di ko kii di fi di def pétrole wala pour exploiter gaz ak yooyu. Ñu dem ba ay 1998, Abdou Diouf dindi changé code pétrolier bi nekkoon Sénégal bi fi Senghor bàyyi woon. Te moom it mu nekkoon ci lu yàgg, daal di koy def pour mu attractif. Maanaam mu wane ne bonus de signature bi nga daan teg léegi dindi nañ ko. Waaye ñu ne sax léegi 10% la ci Sénégal di am, kii ñëw 90% comme ni code bi mel noonu. Donte nag suñu noppee loolu mooy li Petersen di jël. Léegi Sénégal bu boobaa dana am pour jëndaat 10%, mu mën a nekk 20%. Léegi bi ñu ñëwee ba ci Abdou Diouf bi mu defee loolu, ñu ñëw ba ci jamonoy Wade. Xam nga rapport de présentation premier contrat pétrolier, mën nañu ne Ablaye Wade ko signé. Mais Macky Sall moo ko promulgué. Maanaam bu doon promulgation Macky Sall, parce que Ablaye Wade jotu ko woon promulgué. Kon loolu am, yow nga promulgué ko, nga xam ne ñi ngi nekkoon ci phase d'exploration. Dañ doon explorer. War a nekk ci fi toll ni d'exploitation. Phase d'exploitation bi sax mën nañ ne su Macky Sall la am, parce que Woodside juin 2023 commencé na génne pétrole bi, commencé naa génn. Mais li ci Sénégal di am moo tàmbali le 8. Te boo xoolee bu dee ci rapport de présentation bu jotewut ak Sangomar bale nga xam ne tey yaa ngi wax nu mu tuddati, Tëngéej, kii Rufisque offshore, maanaam boobu Frank Timis nekk ak nu mu tuddati bële, nu mu tuddati, waaw, mooy bu kii bi Macky Sall mi ngi ko promulgué, mi ngi toog le 4, le 2 avril. Avril la toog, mai, juin, 8 juin la promulgué kii boobu. Laata mu koy promulgué, IGE dañ ko waxoon ne ko xool, parce que boobu dafa am beneen histoire bu ci am boo xam ne xam naa du jar ñu koy développé, mooy ci diggam ak Karim Wade. Mais dañ ko déconseillé woon ne ko kim ko jox waru koo jox, muy Frank Timis, amul dayo bi, amul mën-mën bi ak yooyu. Malgré loolu Macky Sall def ko. Kon li ñuy wax haute trahison déjà mi ngi foofu.
Dañ ko jox Frank Timis moom mu jël ko dem jaay joxe ji ko waat ko ñeneen ñu exploité ko.
Waaw, ba pare cumulé de, voilà, waaw, cumulé doublé de délit initié. Mooy nga dugal sa frère ci mbir mi. Loolu kon bu mu amee, te li fi Macky Sall def yëpp ba nëga ni exploité wuñ ko. 2020 waroon na fekk ñu dem bañ na 2021, mujj mu puus ba ñu yegg si waat ba 2023, nga xam ne ci la crédit génn. Mais li Sénégal di tàmbali di am mi ngi doog a ñëw 2024. Gis nga li Yàlla di def. Kon dañuy wax ne alhamdulilah, parce que Ousmane Sonko bokkoon ci ñi ko doon dénoncé. Mais Ousmane sax da ngay wax ne li mu doon dénoncé moom ci côté impôt yi la doon gën a dénoncé. Maanaam tey nit ki ñëw war a liggéey jël sa lépp, man moom presque 90% yi mën nañ ne, mais teg ci loolu mu am moom di ko exploité fii ci Sénégal, du ci fay impôt, te ci suuf Sénégal la ci am. Loolu moo dugal sax Sonko ci biir pétrole bi. Mais ñi gënoon a xalaat ci pétrole bi dëgg-dëgg, da ngay wax ne comme ku mel ni ñun ñi, maanaam Clédor Sène, wala nga ne Ameth Ndir bu PDS, wala nga wax ak ay Samba Tall Sarr ak ñooñu. Mais dañoo daje même de même que Baba Aïdara, maa ngi ko gis nag mu nekk ci tappale yu metti jamono yi, mais danañ ci ñëw, nekkagul débat bi moom danañ jublu ji ci ay mbiram. Léegi kon dañu gis ne ñun bi ñuy jóg ci côté maanaam côté technique bi wala comme ci côté li ñu mën a am wala yooyu, moom Sonko étant agent impôt, moom li ci impôt bi, li muy li impôt bi mën a génne, voilà, loolu lay génne far ñu daje nag.
Xam-xamam li mu màccoon loolu la dem.
Affaire bi gën a jax. Mais liñ ci xam mooy li feeñ nii Sénégal am ci 18%, déjà loolu rek problème la.
Est-ce que loolu jaar na yoon?
Non, jaarul yoon. Même sax xam nga le fait que ñu fixé ko 100 000 barils, te boo jógee 101 000 rek, maanaam boo ci tegoon benn baril 159 litres rek boo ko ci tegoon, maanaam 20% yi au lieu de 18%, même ni mu mel ni sax 20% la waroon a nekk, parce que Sénégal dafa am 10% boo xam ne loolu Petrosen moo koy moom, bokkul dara ak Sénégal mu am possibilité jëndaat 10% yoo xam ne ñu ngi ko tegal, mu mujj am 8%. Loolu rek yeneen tappale 2% yooyu war nañu lijjanti fan la dugg. Loolu leneen la, xaj na danañ ci kii, dafa am luñ ciy liggéey, danañ ci xam naa dañ seq yeneen jotaay ñu ñëw ci. Mais pour ñu yem ci loolu, mais bu nekkoon 100 000 barils plus un baril rek, Dafay daal di mën a dugg ci au lieu 20 % mu dem 25 %. Léegi nga yemale ko foofu. Te Macky Sall moo la gën a xam ne du cuune ci pétrole. Maanaam lu mu xam la. Moo tax même ku ciy tudd Aliou Sall, pour man da ngaa xamul li xew.
Da nga koy tooñ, da nga koy tooñ rek.
Parce que ba ñuy jàngi nag journalisme la jàngi. Moom mais moo jàng wàllu mine ak la ca aju. Kon moo ko tey. Ba tey Ablaye Wade, boo amoon Ablaye Wade mu juum ci wàllu pétrole tey man nga ne ko waaw, mais ci contrat yi, maanaam tey mu war a signer tey nangam kii ko, mën ngaa joxañ Ablaye Wade. Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye bu juumoon ci côté impôt yi ak yooyu, mën nga leen a joxañ baaraam, parce que loolu mooy liñ xam. Macky Sall nag ci lim xam ci la rey Sénégal.
Si loolee am nguur gu ñëw, am loo xam ne moom la ñu woote moo di jub jubal jubanti. Nguurum Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bokkeef bàyyi xam nga premier ministre keroog mi ngi koy wax, nee na sociologue yi sax dañoo war a xool baatu nguur, parce que waaw, nguur mooy jouissance.
Ba non ba d'accord.
Waaw, non, waaw, mais da nga naan waaw.
Après nga ñëw si. Après nga ñëw si nguur gi nga xam ne Bassirou Diomaye, waaw, maanaam bokkeef bi, waaw, d'accord.
Waaw, neel bokkeef gi wala mbokkeef gi, waaw kay.
Bi nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko jiite, am na ñu jaay askan wi. Nan la ñu war a mën a taxawee ba ressources yooyee ñu mën koo téye?
Xam nga tappale bu xasee am ci contrat moom, xam nañu ne ñoom ñu xam kii lañ ci wàllu galak impôt. Foofu la ñuy xool, c'est pas pour rien ñu jox ko Birame Souleye. Foofu la ñuy xool bis bu ñu mënee prouver ne ay tappale ngi ci. Xaw ma bii de bi nga xam ne moom la wut saayit jago, waaye bële nga xam ne mooy bële nu mu tuddati Rufisque Offshore ak bële Kayar Offshore bi nga xam ne moo concerné Timis. Boobu moom bu ñu ko lijjantee, waa ji mooy daw gaawant sax ñëw leen nañ toog ci table, parce que xam ne bu toogee day daw. Amul benn contrat bu gars yi mënta xoolaat nag, ma di la ko waxal fii. Def nañ ko ci diggante Sénélec ak Sénégal, Elio Hydro-Québec. Def nañ ko ci Kumba di South ak Sénégal. Kumba yóbbu woon Sénégal ci yoon bi ko Sénégal rompre. Waaye gis nañu ArcelorMittal ak Sénégal. Gis nañu même fii rek nu mu tuddati Rufisque Offshore bale rek biñ mujj nanguwaat ci Macky Sall sax def na ko bi mu nanguwaat ci Frank Timis jox ko Total.
Temps biñ ko jox exploité wu ko, ñu jëlaat ko.
Waaw, voilà, jox ko Total. Am na boo xoolee contrat li ciy ñuul, parce que tey suñ 2 % yooyu di tamb tëmb te xamoo fu mu jël te ak lu ko ci génne yooyu rek, bu ñu ci xoolee ba mu am benn niis fu ñu mën a téye képp, dañ toogaat ci table de négociation. Loolu moom jarul di naqar, te ñii ma gis xam nañu fu ñuy jaar, parce que bu desee ci contrat rek, am na ay Sénégal, am na ay patriote, waxuma Ousmane Sonko rek, mais am na patriote yoo xam ne fii li Ousmane Sonko daan xam ak Pape Alé Niang ak man mii ak Clédor ak kenn, ñan nga yaakaar ñoo leen koy jox? Yaakaar ñun dañoo mën a ñëw jote ci fu Macky Sall signé wala fa nangam ak nangam. Dafa am ay patriotes yu nekk ci biir yoo xam ne peut-être ñun li ñu ñemee wala fit wi Ousmane am wala Clédor wala nangam nangam amuñ ko, mais ñu jël ko mën ko génne.
Non. Ba mën na jàpp ne liggéey bi léegi dafay gën a yomb.
Non, day gën a yomb avec protection des lanceurs d'alerte. Xanaa mu dem a dem ba ñii di jubadil andi jubadi, yàlla tere, waaye fekk ñi ngi jubal day yomb.